Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu tàmbali woon ci téere bi di Lum'at al-I'tiqaad alhaadi ila sabil ar-rashad, bi nga xam ne al-allaamatu Ibnu Qudaama al-Maqdisi rahimahu llahu taala bind na ko ci pas-pas, muy pas-pas bu am solo. Ñu jàngoon ko ci dawra bi, bëggoon ko firi ci wolof. Ñu taxawoon fa muy waxee rahimahullah: qaala al-imaamu Abu Abdillah Ahmad bnu Muhammad ibni Hanbal radiyallahu anhu fi qawli nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yanzilu ila samaa'i dunya wa anna Allaha yura fi alqiyaama wa ma ashbaha hadihi al-ahadith nu'minu biha wa nusaddiqu biha, wala kayfa wala ma'na wala naruddu minha shay'an, wa na'lamu anna ma jaa'a bihi ar-rasulu haqqun wala naruddu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ba waxam ji jeex. Lii di waxu al imaam Ahmad rahimahullah, imaam ahli sunna wal jamaa, dàkkantalam di Abu Abdillah, di baayu Abdillah, turam di Ahmad, di doomu Muhammad, Muhammad di doomu Hanbal. Mu siiwee al imaam Ahmad ibn Hanbal, maamam lañ koy askanal, mais baayam Muhammad la tudd, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, nekk imaam ci a'immat ahli sunna wal jamaa, comme ni mu nekkee imaam ci a'immat fuqahaa al islam, di al a'immatu al arbaa, mi di ñeenti imaam yi nga xam ne ci wàllu fiq, di Abu Xanifa ak Malik ak Shafii ak Ahmad. Waaye ci wàllu pas-pas it ak li nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa, seen manhaj, ñu koy tuddee imaamu ahli sunna wal jamaa. Te li waral tur woowa mooy taxawoo gi nga xam ne ni taxawoon na ko pas-pas bi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ak i saabaam, ba lenn bañ koo gàkkal ci ay pas-pas yu yàqu ci jamono. Mu dajoon ci lu metti, ñu mbugaloon ko ci mbugal yu méttee méttee métti, tëj ko ci ba xaw see jël bakkanam, waaye mu sax, rawatina ci masala màgg mi ñu tuddee masalat xalqul Qur'an, nga xam ne buur bi moo ci doon teste nit ñi, di leen ci woo, ku nanguwul ñi ñu rey leen, ñi ñu leen di dóor dóor yu metti, ñi ñu leen di tëj. Waaye ànd ak loolu lépp, al imaamu Ahmad rahimahullah taxaw lànk ne alquranu kalaamullah gayru maxluuq, ne alquran waxi borom bi la tabaraka wa taala, du lu ñu sàkk. Ndax jahmiye yi loolu lañ daan wax, naan alquran lu ñu sàkk la, maxluuq. Al imaamu Ahmad taxaw dal di weddi wax jooja, daj si lu ne, waaye mu dëgër si. Li tax ñu tuddee ko imaam ahli sunna wal jamaa, ndax mbooloo mu bare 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 mu takku dañoo taxawoon di xaar lan la imaam di wax. Lu mu wax rek loolu la ñuy bind, moom la ñuy yaxal, moom la ñuy tasaare, moom la ñuy gëm. Mu génn ne leen alquranu kalaamullah gayru maxluuq. Mu saxal li nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne keroog boo xool leneen lu dul loola rek dina yóbbaale mbooloo mu takkoo takkoo takku, ñu jàdd yoonu saxaaba yi, jàdd yoonu alquran, jàdd yoonu sunna. Waaye mu dëgër si ak mboolem lim si mën, lim si daj yépp. Ay xalifa yu bari jaar, mu nekk ci fitna, tàmbale ko ci al Ma'mun, Ma'mun ñëw ba ci al Mu'tasim, ba ci al Wathiq, ba ci xilaafat al Mutawakkil Ci la ko teggilee loolu, génne ko li nga xam ne mooy kaso. Demoon na bañ tere ko sax jàngale, dootul jàngale. Loolu lépp mu daj ko ci yoon wi. Kon loolu tax mu yeeyoo laqab bii di imam ahli sunna wal jamaa. Bu ñu ne al imam Ahmad, comme ni ko borom xam di waxee, comme na Abu Bakr radiallahu taala taxawoon xeet wi ci yawma ridda, noona la al imam Ahmad rahimahullah taxawoo xeet wi ci yawma al mihna. Kooku mooy al imam Ahmad. Mu ne da daan wax ci waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax ne inna Allaha yanzilu ila samaai dunya. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba ci asamaani àddina, ak xadis bu mel ni wa anna Allaha yura fi alqiyaama, ne borom bi tabaraka wa taala dees na ko gis ëllëg yowm alqiyaama. Mu ne wa ma ashbaha hadihi al ahadith, ak ahadith yu mel nii, maanaam ahadithu sifaat, xadis yi nga xam ne dafa ñëw di wax ci melokaani borom bi tabaraka wa taala. Imaam Ahmad da si daan wax naan nu'minu biha, xadis yi dañ koy gëm, wa nusaddiqu biha, dañ koy dëggal, wala kayf, waaye ci ngëmiin ak dëggal goo xam ne duñu dugg mukk nag ci alkayfiya. Loolu mooy wala kayf, duñu dugg nag ci naka la ak nan la. Maanaam kuréel yu réer yooyu ak ñenn ñi, boo leen ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba ci asamaani àddina, ñu nekk fa ne dañuy jéem a lijjanti naka lay wàcce ak nan la. Te loolu yow sant ñu la ko, bal mënoo koo xam, danga see war a noppal sa bopp. Dina ñëw insha allahu taala. Waaja ba mu ko laaje imam Malik rahimahullah, imam Malik mer gi mu mer, saxaaba yi daanañu laajte loolu, te ayat yi ak ahadis yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam seen biir la ko daan wax. Kenn musu seen laaj yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw melokaan wii naka la ko sunu borom meloo wala naka la koy defee? Déedéet. Moo tax mu ne fii wala kayf, mu teg ci wala maana. Wala maana junjoon nañ ci li weesu ci barab yi nga xam ne Ibnu Qudaama rahimahullah, boroom xam-xam yi gàgganti nañ ko ci li ñuy tuddee at-tafwid. Fii ci waxi al imam Ahmad rahimahullahu taala, lim si jublu wala maana, duñ dugg ci maana mi, maanaam baat bi lii di saxal melokaani borom bi tabaraka wa taala, duñ dugg ci lan lay wundu maana bi. Lim si jublu ay wala maana baatil, doo dugg ci ay maana yu yàqu yi nga xam ne ahlul bida ci yooyu lañ dugg, yow bu si dugg. La shakka ne ahlu sunna wal jamaa yaarifuuna maani hadihi alsifaat, xam nañ maanaaya te dañ koy wax, comme ni ko al imam Malik rahimahullahu taala waxee waaja ci al istiwa, wal istiwa maalum, maanaam lu ñu xam la. Ci beneen riwaaya gayr majhul, du lu ñu réere, xam nañ lan mooy al istiwa. Borom bi tabaraka wa taala waxee arrahmanu ala al arshi istawa, xam nañ lan mooy al istiwa, xam maanaam mi, kon xam nañ ko. Kon al imam Ahmad rahimahullah li muy dàq fii ci ne wala maana, ay maana mu yàqu, mu ne wala naruddu minha shay'an, mboolem texte yi ñëw di saxal melokaani borom bi tabaraka wa taala duñ ci weddi dara, duñ ci weddi dara. Ndax am na ci kuréel yu réer yi am lu ñuy tànn ak lu ñuy saxal, comme al ashaira yi ñu leen waxoon, ñuy saxal sabu sifaat, di juróom-ñaari sifa, yi si des yeneen yëpp dañ koy taawil. Amma ahlu sunna wal jamaa déedéet, wala naruddu minha shay'an, duñ ci weddi dara, duñ ci delloo dara. Wa na'lamu anna ma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam xaq, dañuy xam ne mboolem li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi dëgg la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax rek dëgg la. Wala naruddu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, duñu weddi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee dara. Li am solo mooy xadis ba wér jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi mu teg ci wala yuusafu allahu bi akthara mimma wasafa bihi nafsa bila xaddin wala gaaya.
Laysa kamithlihi shay wa huwa as-samiu al-basir. Te nee na borom bi tabaraka wa taala deesu ko melal lu raw wala nu raw na mu melalee boppam, ndax moom moo gën a xam boppam, moom borom bi tabaraka wa taala. Wax na ci alquran: laysa kamithlihi shay, amul lenn lu mel ni moom. Mu dàq lépp loo xam ne niroowaale la ak luy niroog moom borom bi tabaraka wa taala, waaye mu saxalal boppam ne wa huwa as-samiu al-basir, te mooy aji dégg ji di aji gis, moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne naqulu kama qaal, kon li ñuy wax mooy li borom bi tabaraka wa taala wax, loolu la ñuy wax. Li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, loola la ñuy wax. Wala nasifuhu bima wasafa bihi nafsa, wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsa. Dañ koy melal moom borom bi tabaraka wa taala namu melale boppam. Wala nataadda dalik, te duñu weesu lool, duñu weesu lool, ndax lii di buntu ay turam moom borom bi tabaraka wa taala ak melokaanam, liñ tuddee tawqifiya la, maanaam nit ki amu si di si wax lenn lu la mu tuxal ci alquran, tuxal ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbindeef yi mënta xam dara ci borom bi tabaraka wa taala lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax ne noona la mel, wala yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo koy wax yu. Boo deful loola rek di nga dugg ci li ñuy tuddee wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun, di wax ci borom bi tabaraka wa taala loo xam ne xamoo ko, te loola ci bakkaar yi gën a màgg la bokk. Bal borom bi tabaraka wa taala jiital ko ci shirk yi, bokkaale, ba muy lim bàkkaar ya, tàmbale ci yi gën a woyof jëm ci yi gën a tar, lam ko jeexalee wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun, ngeen di wax ci borom bi tabaraka wa taala loo xam ne xamoo leen ko. Kon loolu la ñu si laa nataadda dalik, duñ ko weesu. Wala tablughuhu sifatu lwaasifin, borom bi tabaraka wa taala melalkat yi mënuñoo daj melokaanam sa dëgg-dëgg ba mën koo melal na mu toll. Numinu bilqur'ani kulli, dañuy gëm mboolem li ñëw ci alquran, muxkamihi wa mutashaabihi, la sa leer nañ ak loo xam ne am na ak ñàkk leer, dañu romboon ko, li ñu tuddee al mutashabihat ak li ñu tuddee al muhkamat, romboon nañ ko. Laaya ja kullun min indi rabbina, ne lépp sunu borom la jóge, dañ koy gëm, duñu bokk ak ñi nga xam ne dañoo jàdd yoon, nga xam ne ñoom fitna leen topp di saxal lii di weddi lii. Duñu jël al mutashabihat di ko delloo ci muhkam. Waaye ahlu sunna wal jamaa dañuy saxal mbooleem lu ñëw ci alquran, mutashabihat yi ñu delloo ko ci muhkamaat yi, maanaam lépp loo xam ne lënt na la rek wala am na ak ñàkk leer, nga delloo ko ci lu leer nañ, ndax noonu la borom bi tabaraka wa taala tuddee ne hunna ummul kitaab, yaani muhkamaat mooy ndey téere bi. Ndey mooy li nga xam ne mbir mi ci loola lay dellu, lee bu la leerul delloo ko ci lu leer nañ mu firi ko. Wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi li shanaatin shunniat, te bul fekk mukk aw nit jël melokaan ci melokaani borom bi tabaraka wa taala, am nuñ ko firee firin wu ñaaw ba nga weddi melokaan wa faf. Déedéet, loolu la jublu fii wala nuzilu anhu sifatan min sifaati, duñ ko teggil benn melokaan ci ay melokaanam, ndax lan? Li shanaatin shunniat, ay min ahlil bidaa, maanaam ahlil bidaa, bidaakat yi nga dégg ñu firee ko noonu ba mu ñaaw ci yow wala ci seenum xel ba nga ne déedéet, kon melokaan booba saxul. Déedéet, melokaan bu sax ci alquran dañ koy saxal, waaye du ne nañ koy saxale ñoom na muy nañ ko firee ñoom wala nañ ko ñaawalee ci seeni xalaat, ñi ahlul kalaam ak ñi nga xam ne seeni xel la ñuy topp, loolu moom ñoom la concerne, ñun loolu suñu yoon nekk ci. Waaye melokaan yi moom sax na ala ma yaliqu bi jalalihi tabaraka wa taala, Melokaan woowu dañ koy saxal selon nam ko yeeyoo moom borom bi tabaraka wa taala ci màggaayam. Ndax ahlul bidaa jël nañ ay melokaan di ko firee firin wu ñaaw ba ñu mujj dàq ko ne comme noonu lay firi, ah Yàlla kon melul noonu. Kon ñoom dañoo tàmbalee ci awalan firi baat bi ci naka sudul noona, jàpp ne borom bi tabaraka wa taala noonu la si mel comme mbindeef, ñu mujj ci daal di weddi nag, maanaam ne kon loola amul. Déedéet, la leen yóbbee loolu mooy di niroole borom bi tabaraka wa taala ak mbindeef, comme ni ñu ko joxoon fi ak niral ci jotaay yi paase. Keroog waxoon nañ fi yadxaku rabbuna, sunu borom tabaraka wa taala day ree. Ñu ne déedéet, loolu ke duñ ko wax, ndax ree nangam ak nangam la. Ree boo ko déggee ci mbindeef nangam ak nangam a koy waral. Kon ñu ne kon Yàlla du ree. Li shanaatin shuniat, yow yaa ngi jël ree di ko firee mbindeef, maanaam ci mbindeef, di ko nattee ci mbindeef na muy reewee, ak nga ne yenn saa day wane ak wàññeeku wàññeeku ci mbindeef, wala sifatul ajab biñ leen waxoon, ñu ne ajab mu yéemu ci dara, la koy waral mooy ñàkk xam mbir ma na mu mel sa dëgg-dëgg moo tax nga yéemu, ah te Yàlla dara fàdduwul ci moom, kon Yàlla du yéemu. Te teg ci saxal ne ajiba rabbuna, kadalika laaya ba bal ajibtu wa yasxaruun ala qiraa bal ajibta wa yasxaruun. Ñu ne déedéet. Kon shanaa maanaam ñaawal googu ñu ñaawal baat bi ci mbindeef moo tax ñoom ñu dàq ko. Déedéet, ñun nag ahlu sunna wal jamaa nee na wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi li shanaatin shunniat wala nataadda alquran wal xadis, duñu weesu alquran ak xadis. Ñu waxoon sànq ci ne tawqifiya la, muy ay melokaanam moom borom bi tabaraka wa taala. Wala naclamu kayfa dalika illa bi tasdiqi rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa tathbiti alquran. Te duñ dugg ci kayf, lañ leen ko waxoon sànq, naka la ak nan la, waaye daal saxal gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal. Illa huna munqati, lakin bi maana lakin saxal gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ak alquran saxal gi nga ko saxal doy na sëkk ñun ñu saxal ko, doy na ci ñu saxal ko saa ñu dugg ci alkayf. Gannaaw gi ci la tuxal wa qaala al imaamu Abu Abdillah Muhammad ibn Idris alshafii radiyallahu anhu: amantu billah wa ma jaa an illah ala muradillah wa amantu bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ma jaa an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ala muraadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi ci la indee waxi alimaamu Shafii rahimahullah. Alimaamu Shafii nekk sëriñ ci alimaamu Ahmad ma jiitu woon, nekk sëriñam. Alimaamu Ahmad rahimahullah jàng ci moom. Imaam Shafii mi génn àddina 204 ci gàddaay gi. Bi gàddaay gi amee 204 at ci la génn àddina. Alimaamu Ahmad jàngee ci moom ba sax da ka daan ñaanal, saa su fàttaliku waan Shafii rek da ka daan ñaanal. Alimaamu Shafii moom la borom xam ne tuddee ne mooy mujaddidu alqarni thani. Wax nañ leen ne 204 la judd, ñu ne mooy mujaddidu alqarni thani, deuxième siècle ba moo nekk mujaddid ba. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ne ci bopp 100 at bu nekk borom bi tabaraka wa taala dina yabal kuy beesalaat diine ji, delloowaat nit ñi. Yàlla subhanahu wa taala dénk ko ci xam-xam ak mbaax lu bare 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 loo xam ne dafay delloowaat nit ñi ci diine ju wér ja. Borom xam léegi ci lislaam ne ka jiitu ci mujaddidun yooyu ci ala rasi alqarni al awwal muy Umar ibn Abdul Aziz.
Dina tuxal waxam, kadalika dina ko indi ci kanam. Umar ibn Abdul Aziz nga xam ne moom daje na ak saxaaba yi, ci taabi'un ya la bokkoon, moom it kaana ala ra'si al mi'a, ñu ne mooy awwal mujaddid ci lislaam. Al imaamu Shafii mi nekk deuxième ci boppu 200 at. Abu Abdillah, turam di Muhammad ibn Idris Shafii, borom bi tabaraka wa taala dénkoon ko xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu, moo xam ci wàllu xadiis la, wala ci wàllu fiq la, wala ci làmmiñu arab. Ku yaatu woon xam-xam la, rawatina ci fiq, comme ni ko alimaam Ahmad di waxee ne nit ñi xamuñu woon fiq lu jiitu Shafii. Shafii daal moo ñëw yombalal leen ñi fiq, maanaam ubbil leen bunt yi. Kadalik ci usulul fiq, téeram bii di ar risala mooy cosaanu mboolem kuy gëstu ci wàllu usul fiq ñëw gannaaw Shafii. Mu wax fii mu ne, bala ñëw ci waxam sànq bi mu waxee ci al imam Ahmad ne radiyallahu anhu, kadalika bi mu waxee ci Shafii ne radiyallahu anhu. Loolu yenn saa yi dañ koy fekk ci téere yi buñ tuddee boroom xam-xam ne radiyallahu anhu, donte ne dafa bokk ci ñi ñëw ci gannaaw saxaaba yi, ndax li ñu xam ci radiyallahu anhu mooy ci saxaaba yi lañ koy wax. Saxaabi mooy ñi dajeek Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu fu ñu leen tuddee dañ naan radiyallahu anhu, maanaam Yàlla gërëm na leen. Buñ ko waxee ci saxaaba yi, loolu ak saxal la ne sa dëgg-dëgg Yàlla gërëm na leen, ndax borom bi tabaraka wa taala moo ko saxal ci Alquran: qad radiya allahu an almuminin id yubayi'unaka taxta alshajara, ak laqad radiya allahu an, ci ayaat yi nga xam ne saxal na fa li nga xam ne mooy ngërëmam ci saxaaba yi. Kon buñ ko waxee ci saxaaba yi, loolu saxal la ak dëggal. Waaye buñ ko waxee ci keneen ku dul saxaaba, ñaanal ko la, ñaanal ko la. Ndax feelu radiya dañ ko conjugué ci maadi, li ñu tuddee fi'l maadi passé la, dafay firi ñaan, comme ni nga waxee rahimahullah, Yàlla yërëm na ko, waaye loo si jublu Yàlla na ko Yàlla yërëm. Radiyallahu anhu, Yàlla gërëm na ko, waaye loo si jublu Yàlla na ko Yàlla gërëm. Donte ne dañ ne li asl ak li cosaan, ñu dul saxaaba yi yërmande lañ leen di ñaanal. Buñ ne alimaamu Shafii dañ naan rahimahullah, buñ ne alimaamu Ahmad rahimahullah. Buñ tuddee saxaaba yi nag ñu ne radiyallahu anhu. Waaye yeesaay nit ki mën na ko wax nii fekk du lu muy aadawoo, comme niñ koy fekkee ci téere yi. Yenn saay ñu tudd koo xam ne du saxaabi, waaye ñu ne radiyallahu anhu, waaye jubluwaay ba mooy ñaanal ko ko la, du saxal ne comme niñ ko koy saxalee ci saxaaba yi. Waxi alimaam Shafii rahimahullah fii dafa wax ne amantu billah, gëm naa Yàlla, wa ma jaa an illah, ak lépp lu jóge bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala, wa amantu bi rasulillah, gëm naa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma jaa an rasulillah, ak lépp lu jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm naa ko, ala muraadi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ma gëmee ko nag ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lam sa jublu. Mooy lu am solo si, maanaam nit ki yenn saa yi dina la woo ne la: ah, man de gëm naa Alquran ak sunna, waaye ndax Alquran ak sunna déggee na ko ak gëmee na ko na ko saxaaba yi gëmee woon ak la sa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jublu woon ci ba mu ko waxee? Ndax yenn saa nit jël texte, yaxu texte bi jël na ko, waaye moom am na si beneen déggiin, am na si beneen demiin buuteeg demiinu saxaaba yi. Déedéet, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee waxam danga koy gëm, jëfee ko ala muraadihi, comme ni ko imam Shafi waxee, ci moom lam sa jublu ak nam ko waxee, pas yow sa déggin. Ndax tey gis ngeen ay kuréel yoo xam ne yu bari dañuy woote woon ne hum ala alkitaab wa sunna, alkitaab wa sunna. Ci Alquran ak sunna lañuy woote woo, Alquran ak sunna lañuy woote woo. Waaye boo xoolee ba xool Wax ji ñuy wax ne alquran ak sunna la ñuy woote woo, nga fekk ay mbir ñu koy def wuuteeg la amoon ak na ko saxaaba yi defee woon, te pourtant ñu ngi ne alquran ak sunna la ñuy woote. Kon la ko waral mooy ñoom dañoo jël texte wala dañ ne dañoo mbubboo ne alquran ak sunna, waaye déggeewuñu alquran, jëleewuñu sunna na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ak na ko saxaaba yi déggee woon. Moo tax al imaam al Albani rahimahullahu taala da daan wax mu ne kon alquran ak sunna rek doyul, dafa am beneen damima la ko daan tuddee damima thalitha, ñetteel luñ ci war a yokk, loo xam ne nee na jógewul ci moom, jógewul ci keneen, waaye ci alquran sax lañ koy fekk. Damima boobu nee na mooy alquran ak sunna dañ ko war a gëm, dañ ko war a jël ci ni ko saxaaba yi déggee woon, muy manhaju saxaaba. Ndax nee na borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saa'at masira. Mu ne dañuy fekk ci alquran borom bi tabaraka wa taala ne képp ku wuuteeg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaar beneen yoon wuuteeg ñi gëmoon fa ñu jaaroon, way gëm yi, te nee na way gëm yi ñi ci jiitu ci diine ji mooy saxaaba yi. Wa yattabi gayra sabili almuminin, mu jaar ci beneen yoon wuuteeg yoonu saxaaba yi, kooko borom bi tabaraka wa taala ne nuwallihi ma tawalla, dañ ko bàyyeeg yoon woowu mu jaar, wa nuslihi jahannam, ëllëg nañ ko dugal jahannama. Kon nee na mënta ñàkk yoonu saxaaba yi. Boo jëlee alquran nga ne dangaa jël sunna, alquran jooja ak sunna soosa nanga ko déggee na ko saxaaba yi déggee woon, ndax ñoom la borom bi tabaraka wa taala waxoon ne fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaaq. Ñii ñëw seen ginnaaw day bu fekkee gëm nañ comme nii ngeen gëmee yéen, lii ngeen gëm ñoom loolu lañu gëm, noona lañ ko gëmee, bu boobaa jub nañ. Mafhumu laay jooju mooy bu fekkee demeewul noonu kon réer nañ. Dañ tuddee mafhumul muxaalafa di faxwa alxitaab. Bu fekkee kon ñun wuute nañu ak saxaaba yi, kon ñun ñoo réer, saxaaba yi ñoom ñoo jub. Tamu ne fa innama hum fi shiqaaq, shiqaaq ga laay jële wax tamit fële ci wa man yushaqiq rasul. Kon yoonu saxaaba yi mënta ñàkk. Alquran dees koy déggee na ko saxaaba yi déggee woon, sunna dees koy déggee na ko saxaaba yi déggee woon. Loolu la al imaamu Shafii rahimahullah jublu ci waxam ji ne ala muraadi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ci la si Yonente bi salaam jublu woon, man noonu loolu laa gëm. Wax ji Cheikh Arafat xafidahu llahu taala waxoon na ne doonte ne dañ ko fekk ci téere yi nga xam ne moom lañu mool ci téere al imam Shafii wala téere ay ndongoom ci mel ni ñoom al Bayhaqi, ñooñu nga xam ne dañuy tuxal ay waxam ci ay càllale, waaye dañ ko fekk ci téere Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala, ñu askanale wax ji al imam Shafii. Gannaaw gi al imam Ibn Qudaama teg ci ne wa ala hada daraja salaf, ci yoon woowu la mag ñu baax ñi jiitu woon ci xeet wi wëy jaar foofa, wa aimmatul xalaf ak ñi jiite ci wàllu diine ak xam-xam ci ñu mujj, kulluhum muttafiquuna, ñoom ñëpp dëppoo nañ ala al iqraari wal imraar wal ithbaat lima warada min alsifaati fi kitaabillahi azza wa jal wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam min gayri taarudin li ta'wili. Mu ne kon asalafu saalix ci yoon woowu la ñu jaar ak aimmatul xalaf ci saxal ak wëyal li nga xam ne moo sax ci ay melokaani borom bi tabaraka wa taala, sax ci téere bi mbaa sax ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Mu ne sans min gayri taarudin li tawili, saa ngay jéema maanaam taawil. Tawil waxoon nañ leen dafa am ñaari maana, maana mu wér ak maana mu yàqu. Maana mu yàqu mi la ci jublu fii tawil, te mooy sarfu lafz an zahirihi bila murajjah wala dalil, mooy baat bi nga jàddal ko ci yoonam nañ koy firee, nga firee ko neneen te amul benn dalil, amoo si benn firnde. Comme chia yi ba ñu waxee ne borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee waa bani Israil ci qissatu Musa idbahu Baqara, ñu ne Aïcha. Xoolal mu waxi dof yooyu noonu. Ñu ne bi mu leen ne rend leen aw nag, Aïcha radiyallahu taala anha la si jublu, rend leen Aïcha. Mooy pas-pas chia yi. Xoolal ma hada tafsir, hada tawil albatini albaid, hada tawil bi gayr yani dalil wala murajjih bal junun. Maanaam ñoom seenu ndof loolu moo si gën a woyof si seen mbir yi ñuy def, yi nga xam ne comme ni ko Cheikh al Islam Taymiya rahimahullahu taala di waxee, maanaam seen yoon woowa lu ko gën a nekk ak ndof amul. Moo tax nee na bu fekkoon ci ay bàyyi ma lañ, si bàyyi ma lañ, ñoom ay mbaam la ñuy nekk, mbaam. Law kaanu min albahaim la kaanu xumra. Kon nee na duñ taawil, kon loolu la ci jublu. Amma taawilu saxiix, taawil gu wér, taawil ak tawil dina firi tafsir, baat bi ci boppam ñu tafsir ko, loolu taawil dina ko firi, comme ni ko al imam al-Tabari rahimahullahu taala di ko jëfandikoo ci tafsiram. Wa tawilu hadihi al aya, aaya bi li muy firi mu indil la nangam ak nangam ak nangam. Dikru man qaala bi dalik, ah kan moo ko firee noonu ci as-salaf, min la waxi Ibn Abbas, waxi Mujahid, wax bil asani, ci ay càllale. Kon taawil foofu même téere bi na la ko tuddee jaamiul bayaan fi tawili, maanaam jaamiul bayaan, maanaam téere tafsir, ne ko fi tafsiri ay alquran aw kama qaala rahimahullah, ci tafsir, ci tawil lam ci jublu foofu, ci tafsir aaya alquran yi. Kon tawil dina firi loolu, dina am na yeneen maanaa yu wér yu muy firi. Mu ne waqad umirna bi ixtifaai aathaarihim. Kon salafu saalih foofu ñu jaaroon, ñun dañoo digal ñu jaar ci seenu yoon. Wal ihtidaa bi manaarihim, ñu jub sa sàkku ak njub ci seenu leer, maanaam jaar ci yoon woowu nga xam ne ñoom rëdd nañ ko. Wa xuddirna al muhdathaat, te moytuloo nañu woon li nga xam ne mooy yañuy sos. Wa uxbirna annaha min aldalalat, te wax nañu ne sos yooye day ak réer la. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wax ne: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin min baadi, na ngeen ngoy ci sama sunna, sama yoon ak sama yooni sunna yi xulafa, xalifa yi nga xam ne ñu juboon lañ, ñu Yàlla jubal, di Abu Bakr ak Umar ak Uthman ak Ali. Sunna soosa, sama sunna ak ñoom seen sunna, addu alayha bin nawajiz, neen ko mattee seeni dëgëj, maanaam neen ko jàppin jàppin wu dëgër. Moo tax lépp lu jóge ci ñoom rek sunna la. Comme ni ko Cheikh bi joxe misaal ci dars bi ba mu ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, ba mu ne ci jald, li ñu tuddee jald mooy dóor yar, yaru yoon ci ku naan sàngara. Ku naan sàngara, yaru yoon yi ñu lay dóor. Ba mu ne Abu Bakar dóor na ki naan sàngara 40 yar, jalada Abu Bakrin 40.
Wa jalada Umaru 80 wa kullun sunna. Mu ne Abu Bakar dóor na ku naan sàngara 40 yar, Umar dóor na ku naan sàngara 80 coups, 80 yar, lépp sunna la. Ndax lan? Ci alxulafa rashidun la jóge. Moom it Ali ci ñoom la bokk. Ñoom lu ñu def sunna la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu royloo seenu yoon. Ne wa iyaakum wa muhdathati al umur, na ngeen wattandiku, na ngeen moytu ya ñuy sos ci mbir yi, ya ñuy beesal. Fa inna kulla muhdathatin bidaa, ndax lépp lu ñuy beesal rek loolu mooy bidaa. Wa kulla bidaatin dalala, te lépp luy bidaa rek ak réer la. Mu ne wa qaala Abdullah ibn Mas'ud: ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum. Kadalika mu toxal fii jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud, Abu Abdirahman, bokkoon ci magi saxaaba yi, radiyallahu taala anhu. Da daan wax naan: ittabi'u, na ngeen topp, dee leen topp, wala tabtadi'u, te bu leen sos, bu leen fi beesal dara. Yéen topp leen ña leen jiitu woon di saxaaba yi. Moom ci saxaaba yi la bokk. Faqad kufiitum, ndax ñoom doy nañ leen. Maanaam yéen amu leen fi nekk fi di beesal baa ngeen sos. Li leen war kay mooy jëfee. Ñu mel ni rek kër goo xam ne tabax nañ ko ba mu pare, lépp loo xam ne kër googu aajowoo na ko rek wala barab boobu def nañ ko fa. Yow daal li ñu la sant rek mooy ne la nga ñëw dugg toog. Léegi nag yow nga ñëw dugg toog di xool, man nii war nañ ko changer, lii jekkul fii, lii nii ñu ko defaree nii kiiwul, xaaral ñu changer ko. Kenn sant loolu. Faqad kufiitu, mat na. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum. Loolu la Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala moom saa su ne da daan delloo nit ñi ci amalu saxaaba. Bari na ci ay mawaqif, saa su waxaan rek danaan leen: ah, du lii la saxaaba yi nekkee woon. Saxaaba yi lii ak lii ak lii lañ daan nekkee. Yéen a ngi fàttaliku ba ko Abu Musa fekkee mu toog wala ak ñoom ak ci jàngkat yi ñi daan jàng ci moom di ko xaar mu génn. Abu Musa ne ko: dabal, dabal gaa yi balaa ñuy sànk. Ndax lan? Nu ko ndax dama leen a bàyyi sa jàkka ja ñi nga def ay cercle, am ku nekk sa digg ba naan: wax leen laa ilaha illallah 100, wax leen nangam 100, wax leen nangam 100. Abdullah Mas'ud ne ko: waaw, ba nga leen gisee loo leen wax? Nu ko: ah, bëgguma leen woon wax dara te ñëwuma ba moo doon seen mag ci saxaaba yi, moo leen mag, ëpp leen xam-xam, ci moom lañ doon jàngee. Bëgguma leen woon wax dara te laajuma ci sa ndigal. Mu ne wëriñ ànd ak ñoom jubali sa jàkka ja, fekk leen fa, fekk leen fa, fekk leen loolu ñuy def ci ay dikr, dikrul jamaa, ku toog sa digg ba naan leen def leen laa ilaha illallah 100. Mu xool leen ba si yàgg mu ne leen: benn si ñaar yi moo am, imma yéen a gën a jub yenente bi, saaba yenente bi sallallahu alayhi wasallam, yéen a leen gën a jub aw yoon, yoon wi ngeen jaar ni yéen a leen gën a jub aw yoon, wala rek yéen a ngi ci ak réer, yéen a ngi ci ak réer, te la shakka ne ci ak réer la ñu nekk. Mu ne leen: tey ngeen a wàññi seeni bàkkaar, moo gën ngeen toog fii di wàññi ay tasbih. Ah, wàññi leen seen bàkkaar, bu ngeen wàññee seen bàkkaar dinaa leen garantir ne seen jëf yu baax moom dara du si rëcc. Borom bi tabaraka wa taala, lu ngeen def lu baax jarul ngeen koy wàññi, dara du si rëcc. Ñu ne ko: ma aradna illa al xayr ya aba Abdirahman, pourtant ñun lu baax rek lañ ci jublu, lu baax rek, dañoo bëgg a def lu baax rek. Mu ne leen: fa kam min muridin lil xayri lam yusibhu, fi riwaaya lam yudrikhu. Bari waat na ku am yéene bu rafet bëgg lu baax, waaye ndeysaan dajawul ak lu baax la. Du noonu, du noonu mu ko defee, du noonu. Kon yéene bu rafet rek doyul, waaye boo ànd ak yéene bu rafet bu sell, na sa àndit niñ la ko waxee nga defee ko noonu. Waaye yéene bu rafet rek, comme ñu bare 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 tey Boo waxee dañ naan ah diw, loolu lu baax la rek, ah lu baax la rek. Loolu rek doyul, lu baax la rek doyul. Lu baax la waaw, ndax noona lañ la ko digalee ak noona lañ koy defee, ndax noonu la ko Yonente bi sallam jàngalee, noonu la ko saxaaba yi defee. Ndax loolu mooy yàq diine. Bu fekkoon kenn ku nekk dafay jëfandikoo am xelam rek ci lépp lu baax rek ñu ne lu baax la, ah loolu day lu baax, lu rafet la, rafetlu naa lool, kon diine ji yàqu. Waaye diine dafa nekk loo xam ne lu ñu sàmm la, lu ñu peeg la. Borom bi tabaraka wa taala kaste ko ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Ma gërëmal leen lislaam, lislaam booba amoon jamono jooja. Dañ Imaam Maalik daan wax lool ne fa ma lam yakun yawma idin diinan fala yakunu al yawma diinan. Lu bokkul woon ci diine ji keroog rek, tey mënta bokk ci diine ji. Boo si góorgóorlu tey, xamal ne yaa ngi góorgóorlu ci leneen lu dul lislaam, waaye du lislaam de. Yaa ngi sonal sa bopp di yàq sa waxtu ak sa alal ci leneen, waaye du ci lislaam de. Loolu considéré wuñ ko. Mi ngi mel ni rek ñu rëddal la ab tool waar, ne la bayal waar wi, nga xëy fa war a wàcc ngoon, yow nga ñëw ba sa waar wa war koo bay, bàyyi ko fa, nekk ci àll bi di bay. Nga bàyyi waar wañ la rëddal. Léegi yow bu fekkee contrat la bu dox sa diggante ka la ko liggéeyloo wala lu mu la war a fay la wala yu mel noonu, ba jant bi soo mu yegg si fekk waar wi ne jomm kenn laalu ko, nga ne ko pourtant fi yëpp bay naa ko de, ak maa mën a bay. Ne la sawaay, loolu nga bay de sama yoon nekk si, mais man lii moo doxoon sama digganteeg yow. Kadalika ki nga xam ne dafay sonn, waliyadu billah, doolem yëpp bu koy def ci góorgóorlu ci loo xam ne kenn sant ko ko. Kon loolu la Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daan wax: ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Waffaqa allahu aljami' lima yuhibbu wa yardah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.